Xam nga Xalifa, man ku ne xam na ne ànduma ak nguur. Mais bu wax dëgg jotee nañ ko wax. Ku ñàdd sa bopp ci pénc daas paaka joxe, boo tasee sa noonu mu rendi la. État bi dafa projeté ñaari chantier yu diis lool, muy ñaari port yu taqaloo. Portu Sendou ak portu Ndaayaan dafa taqaloo pratiquement. Ci ku xam zone boobu laa wax. Da ngay génn Sendou, topp géej gi, dugg yeen. Yeen ak Tubaab Jalaaw ñoo taqaloo. Tubaab Jalaaw, Ndaayaan, Ndaayaan Popenguine, Popenguine Guéréo, Guéréo Somone, Somone Ngaparou, Ngaparou Saly. Donc ñaari port yi ñuy tabax foofu avantage la ci localité boobu. Est-ce que da ngay xaar ñu tegal la ko ci plat ou da nga koy jëli? Balaay boobu nag, il faut nga jàngat personnalité ki nga ko seqal. Baye Moussa, port yi ñuy tabax noonu, li ci Sénégal am daa bariwul. Li ci directeur port man daa bariwul. Fokk askan wi xam loolu d'abord. Dubai Ports World ñooy finance li ci ëpp pratiquement. Ki koy saytu te di ko gérer, beneen monsieur la ci suuf. Ci système bi la ba tey.
Système bi yaatu na de.
Ci système bi la ba tey. Kii contrôler job bi, askan wi xamuñu ko. Directeur port rek la ñuy jàpp ne mooy contrôler port bi ñuy tabax Sendou, mooy contrôler bi ñuy tabax Ndayane, parce que moom lañ teg ci kanam. Mais li muy contrôler bariwul. Loolu fokk askan wi xam ko. Un de deux de boo séqeek nguur goo xam ni yéeneem bariwul ci yow, da ngay xam sa bopp. Tey portu Ndayane fi muy nekk, billaahi, bu fekkoon nguur gu am vision la, Baye Moussa, waxuma la li port bi mën a génn ci xaalis, mais foofu mën nañ ko def comme Dubaï. Comme Dubaï, Sénégal mënoon na créer Dubaï 2. Li Masali doon wax naan daa ànd ak doomam, mu naan ko fa ndax fii Dubaï la ñu jógee Dubaï, wax ma jëm ñaa ji ne doom ji naan ko ndax gi dañoo delluwaat Dubaï. Moom daa mën a léeb ndeysaan.
Jëm ñaajo bi.
Waaw, jëm ñaajo nee na bu bëgg wax ni boobu daa bëgg wax ni jëm ñaajo daa leer, daa rafet ndeysaan. Xam moom ndeysaan daa mën a waxtaan ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm. Xam nga, c'est-à-dire foofu bu fekkee nan nga kii boobu noonu, zone boobu géographiquement, boo ñëwee ba croisement yenn, nga dugg yenn, da ngay dugg yenn, génn dugg Tubaab Jalaaw, tali la de, nga génn Tubaab Jalaaw, lang ak géej gi dem Ndaayaan. Ci ngay gisee travaux yi ci kanamu géej gi, ñuy sëkk ci biir géej gi pour defar port. Dafa am ay liggéey yu mu laaj ci fu bateau mën a costé. Et puis bateau terre port ba mag lañ fay def. Mais li jógee Ndaayaan dem Popenguine, dem Guéréo, c'est-à-dire que espace bi ak climat bi ni mu jekke ak ni mu rafete ak ni vautours yi caxat caxatee suuf si foofu, moo dem ba xatal ña fa dëkk, ba dëkk ba mujj xat. Waaw, ba dëkk ba mujj xat, parce que ñoom waa Ndaayaan dañu sàggan nag. Bi ñu annoncé port Ndaayaan, soi-disant borom barke yépp dem uti fa kër, ñoom itam ñuy jaay suuf sans ñu rendre ci compte. Alors loolu du woon yoon, parce que utilité publique mënoo fexe ba xañ ko nguur da koy tabax. Mais bu koy tabax, en même temps dafay soxlawaale suuf boo xam ne ñiy fréquenter port bi fa la ñuy nekk, comme camion yi, comme yeneen ak yeneen ak yeneen, comme ay bureau transitaires yi, douane ak yeneen ak yeneen. Mais à part loolu lépp aussi, dafay soxla li wër port bi, yeneen commerce ak wàllu sécurité ak yépp. Bu nekkee ne ci fi jige dëkk bi, bu nguur gi amoon vision ak xalaat ci port bi muy tabax, dina tabaxalaale wenn dëkkin woo xam ne waa Ndaayaan daañu yëg moom benn luxe bu ñuy dund boo xam ne daanaka ku dëkk Ndaayaan dootoo xemmee ma sax ñëw Dakar. Te loolu ci wàllu tourisme dina gën a permettre investisseurs yi ñu ñëw investir diggante Ndaayaan Popenguine, Popenguine Guéréo, ay hôtel de luxe yoo xamante ni bii daanaka xoolal nit mun na jógee Chicago ñëw noppali su Sénégal ci environnement bi. Ah, mais li ma la wax, foog nga dem fa ba xam ko. Comparé, wallahi man guddi laa fa jaar, guddi mëf boobu mëf mujjee quoi, miin naa zone boobu, mais guddi laa fa jaar. Benn guddi ma taxaw di jàngat géographiquement Ndaayaan, Popenguine, Guéréo. Après mu soog a jël yoonu Popenguine pour génne si waat Sindia, muy fi autoroute bi jaar. Nga gis ay cuq-cuq, Ay dëkk yi ndaw, ay cuq-cuq, ay dëkk yi ndaw, yoonu géréw bi cuq-cuq, nga xam ne fii bu fekkee état investir na fi, c'est-à-dire li fi mën a génn ci lu amal réew mi njëriñ, kenn xamul nu mu toll. Mais xam nga nu ñuy def? Borom barke yi, vautours yi di fa cëppeelu, di jënd kër yi nit ñi, jënd suufu nit yi, mujj ñu xatal leen fa. Mujj gi yow da ngay juddoo Ndaayaan, màggee Ndaayaan, Ndaayaan nekkoon sa suufu suma am, ñun la doo egg ci géej gi. Yooyu mooy def problème. Léegi nag responsabilité partagée la.
Ñoom ñoo
Ñoom mënuñu fexe ba utilité publique bu am. Mais ñoom ñoo war a bañ a xaar dara ci gouvernement bi. Fexe mënal seen bopp, fexe liggéeyal seen bopp ci ku leen fa fekk naw leen. Parce que ñii jiite ñu, saa bu ñu xamee ne ñooy niinal sa ceeb taaji boo ni nga. Parce que dañu lay contrôler, bu ñu la deful jàmm def la noonu. Du ma ko nangu. Ñëw nga, utilité publique la, d'accord, am naa sama kër, yëkkati woo ma, je gère, man sama kër doy na ma. C'est ça. Parce que Ndaayaan bu ñu ko bëggee, bu ñu ko tuddee tey la bi ñu fa annoncé ay port ak yooyu. Et pourtant dëkk bu mus a am daraja la, dëkk bu mus a am valeur la, mook Tubaab Jalaaw, mook yéen. Tey Ndaayaan a gën a siiw Tubaab Jalaaw, te Tubaab Jalaaw moo jëkk a nekk ville touristique. Ñëpp xam ko, ñu bari am fa kër. Ñoom ñii ba Mbàkke yi fi nekk nii, ñoom ñëpp am nañu fa kër. Tubaab Jalaaw, yeen, Sali, Somone, Géraw, Popenguine. Géraw boo mosaan fàkk rek da ngay dëkk. Demal nga laajte tey benn terrain ñaata lay jar Géraw. Mais dëkk boo xam ne yow boo nekkee njublan ci gouvernement ba am xaalis rek, yow defoo lu dul dem nangu suufu baykat yi, def ko ay kër, def fa ay verger, def fa lu la neex. Loolu nag waa Ndaayaan ni ñu koy faje, foog ñu am méthode bi ñuy xeex ak ñi leen fa fekk. Bañ leen a tegal lépp sur le plat, mu yomb ci ñoom. Te it nag bu ñu fàtte waale aussi ni seen maire def ci am part de responsabilité. Maire yi ñooy tay le peuple bi. Maire yi ñooy tay le peuple bi. Gis nga indemnité yi ñuy wax yépp, gars yi waajal nañu ko. Waaye Moussa, li puus géej ba tabax port xajul ci indemniser nit. Dañu leen cee boolewul. Mbaa ñu ñàkk leen wax fi xaalis bi jaar. Moo tax ma ne directeur port bi daf ci limité de. Boo amee temps yundulul dossier bi. Li mu ci mën bariwul.